Ci benn ministère di fayeeku te liggéeyuñ.
Bon, te ministère boobu rek la ñu wax.
Benn, waaw, ministère de la santé.
Ministère de la santé la ñu wax, yeneen ministères yi comprendre guloo.
Waaw.
Comprendre nga, je ne sais pas ah.
Am na fa de. Ministère yi.
Demaguñ ministère.
Est-ce que amul présidence?
Est-ce que très bien.
Surtout moom.
Ba pare boole ci mairie yi.
Waaw, surtout.
Boole ci mairie yi.
Mairie biñ la yëngalee.
Sénégal li fi nekk yëpp, xam nga ñun créé nañ ñu fi ñaata quartier au Médina.
Bamba Fall.
Moom daa mel ni def boobu ba léegi la fay.
Mais yow seen koñ daa yokku de. Commune bi daa yokku ay koñ de.
Depuis cent et quelques, je ne sais pas.
Dégg naa léegi koñ bi, koñ am na yu ne ci kaw.
Waaw, léegi dafa am souterrain ak ci kaw quartier yi, souterrain ak kii la no rez-de-chaussée ak souterrain ak R plus. Médina ay R4 boo bëggee quartier.
Ak côté littoral.
Chef de quartier, waaw, yooyu yëpp boo ko bëggee lijjanti fi mu toll nii, ñun duñu xam fu ñu jëm. Bon, de toute façon, li résumé bi ñu ci mën a def, synthèse bi mooy que ne on a toujours eu depuis l'indépendance ba fi mu toll nii administration buy sàcc askan wi, administration buy sàcc askan wi, administration buy exploiter askan wi, administration boo xamante ni ñii ñëw di ko diriger yëpp, ils s'en profitent pour s'enrichir, dem seen yoon. Loolu mooy Sénégal. Le pauvre, le Sénégalais lambda bi nga xamante ne état fayu ko, moom dafay débrouiller pour dund, kooku moo sonn, moo dee. Parce que kooku dañ koy fayloo taxe par force ci naka courant bi muy fay, ceeb bi muy jënd, diwlin bi muy jënd, suukar bi muy jënd, location bi muy fay. Loolu moom moo ko topp ba talul dara, te bokkul ci benn programme état, bokkul ci benn programme état, tu vois. Léegi nag da ngay gis santé li muy sàcc yëpp, ñi fa nekk yëpp ak deal bi fa nekk yëpp, mais au moins bu ñu amoon plateforme sanitaire bu baax sax ci hôpital yi, on peut dire. Mais Fatou, Sénégal ci hôpital yi ngay dem urgence, ñu ne la amuñu place. Urgence boo amul place nooy def? Urgence la, waxuma la kii de, urgence ñu ne la amuñ place. Demal clinique. Xam nga Fann fii moo fi hôpital bi gën a rëy. Te bokk na ci catastrophe yi Macky Sall def, hôpital Le Dantec nga xamante ne boo mësaan tudd hôpital social yi. Boo mësaan hôpital da Fann bu la mënul woon recevoir, Dantec nga jëm, wala Dantec bu la mësul woon recevoir, Fann nga jëm. Dantec gis nga ni ñu ko tase. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Nga am problème mu effectif, da ngay ñëw fekk benn nit ci moment boobu, ñeneen ñu ngi fayeeku te existé wuñu.
Loolu moom dafa yàgg.
Te ñi nga xam ne pare nañ, peut-être am formation ba pare, ñu ngi toog, ñoom ñu ngi chômer.
Non, Sénégal.
C'est grave.
Loolu gis nga, même dans les pays développés. Dama ne la boo bëggee def résumé, amul doomu aadama bu jub. Déedéet. Xam nga lenn moo fi nekk. Nga ragal Yàlla baa nga ragal alkaati dugg kaso loi. Waaw, maa bëggoon Yàlla ne la suba àjjana amatul, safara amatul, nga xool ndax gars yi dañ ko jaamu.
Ah, ceddo yi dañ koy jaamu de.
Ceddo moom ak jaamu Yàlla àndul sax.
Ma ne ceddo yi, ah non, ceddo yi dañ koy jaamu.
Est-ce que yaa ngi dégg wax baat boobu,
Jaamu Yàlla pour ragal.
Baatu ceddo daal, benn baat laa ci xam boo xamante ni je l'honore, mooy bi Issa, Seydina Issa war a ceddo amul kurus waaye du ruus.
Non, ceddo da nga koo firee jaahiliya rek.
Ceddo moom Amul kurus
Ceddo du jaahiliya de.
waaye du ruus.
Waaye du rus, ndax parole am moom bu ko xasee ba joxe, jaral na ko dee.
Jaral na ko dee.
Moom la militaire yi jëlee foofu, on nous tue mais on nous déshonore
Moo tax bu ceddo bi doon jullit.
Est-ce que yaa ngi dégg waa
Moo tax ñàkk àjjana ak safara tënk ko ci jaamu
Mais li nga xamante ni moom moo am ba am, mais boo ñëwoon tey jii, boo la waxee ni ni ñuy sàccee état di nga, boo ñëwoon Italie nga xamante ni dëkk européen yi, Italie moo ci gën a dëng parce que ñoom fantaisie la ñu yor ak stratégie, dañ lay sàcc te doo ko yëg. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Da ngay timbrare lañ koy tuddee, da ngay gis ku xëy si ñëw def rëdd ba mu wane ni xëy si na, mu dem ci baar bi naan café, génn ñibbi.
Dem yoon.
Waaw, mais italiens yi loolu dañ ciy jóg, dañ ciy jóg. Waaw, dañ ciy jóg te dañ lay jénneel. Wala nga gis ñoo xamante ne dañuy nekk ay faux gumba, dem déposer seen kii comme handicap, ñu leen di fay par weer, ñuy fayeeku te duñu ay gumba, ñuy def ay faux lafay, tu vois. Sénégal nag moom, waxuma la ñi nga xamante ni xam nga demoon nañ fi ba ay jamonoy paye sax yooyu, mais daan nañ voter ñii dee.
Vote jot.
Voté loo nit ñi dee, waaw.
Voté ñi dee. Ñoo xamante ni dee nañ, seen carte vote, gars yi dem dugal ko ci urne yi.
Di voté.
Loolu bokk na ci li Abdoulaye Wade.
88 moom am naa sama mag boo xam ne Cheikh Kébé. Baayam dafa nekkoon Casamance. Mooy jamono yi sëñ Abdoulaye waxee ne ñu voté Abdou Diouf. Mais moom muy ñëw di ñu ne ko kaay voteel sa baay, boobu amul âge vote, kaay voteel sa baay, muy vote, voté benn yoon, ñu ne ko doyul, nee na voté na keroog lu ëpp 10 yoon.
Xam nga mi ngi noonu, yaa ngi dégg wax ji. Donc li nga xamante ni moom moo am ba am. Gis nga àdduna lañ nekk. Àdduna alalu askan bi da nga koy sàmm. Askan wi bi ñu la jiitalee pour ñett moo tax. Nga sàmm seen alal, sàmm seen sécurité, ba pare ku wàcc yoon ñu tegaat la ci yoon pour nit ñi mën a dund ci jàmm. Loolu moom moo fi nekk. État bu nga état bu remplirul ñett yooyu rek faillir na. Parce que yaa ngi dégg wax ji, surtout nag yow dëkk boo xamante ne administration bi li muy fay bariwul, ñi ci des ñi sénégalais yëpp dañuy débrouiller. Xam nga yaa ngi wax ay 180 000 ou 180 000 ou 200 000 fonctionnaires, boo ci dollee privé bi matuñ 500 000. Si ñaata 18 millions de personnes. Le reste ñëpp dañuy débrouiller pour dund. Waaye les 500 000 de personnes yooyu bu ñu bëggee wëlbati ko alalu dëkk bi yëpp ñu toog ci, léegi ñi des ci dëkk bi yëpp di dund ndóol, ñu continuer wëlbati ko di sàccaat askan wi. Mais fu ñu jëm?
Même pas un million de fonctionnaires.
Ah, yow loolu moo indi Barça Barsàq bi, loolu moo indi exil sénégalais yi dem di def immigration. Loolu moo indi nit ñi amatuñ confiance toog ci dëkk bi liggéey. Bu fekkoon ni dañoo fexe ba am administration bu jub, ba waa dëkk bi xam ni ku liggéey am. Ku liggéey am, parce que yeneen dëkk yi ñuy dem di fa def immigration yépp dañ fay liggéey. Te ñuy liggéey. Mais bu fekkee ne yow sa dëkk boo liggéeyee doo am, te ngay gis ñi dul liggéey yor lu baree bari bari bari, loolu injustice la.
Ah, mag bu rëy.
Tu vois, mais il faut arrêter quand même.
Waaye jot na.
Tama léegi li gën a doy waar nag mooy sàcc yu mag yi, ñoom ñooy tëj sàcc yu ndaw yi. Ah, parce que tey jii daa ñaari xeetu sàcc ñoo am. Sàcc boo xam ni moo lay tànn, muy comme ki dugg sama kër bërki démb sàcc samay bagages. Kooku moo ma tànn. Mais sàcc boo xam ne yaa koy tànn nag mooy da ngay yeewu suba, sangu ba set, def sa parfum, dem jël sa carte, dem votel ko pour mu sàcc la.
Parce que dalaa joxoon xaalis te wóor na moom.
Même boo joxul xaalis sax, parce que dañuy sol ay mbubbu kii fekk ay crocodile lañ. Comprendre nga, dañ lay dig loolu lépp lañ lay dig. Mais ñun si suñu parlement bi passé, jàpp ñu fi ay député yuy takkante seen biir, ay góor jigéen di trafiquer passeport diplomatique yi, ay góor buy takk góor. Élection yi passé, parlement bi passé, scandalu passeport diplomatique yi, jàpp ñu fi député ci biir oto ak ay faux billets. Mais y a du tout. Tu vois, léegi instant yi ñu toll nii, Sénégal dañoo nekk ci phase alternance générationnelle, alternance administrative. Bëggatuñu administration boo xamante ni day sàcc askan wi. Xam nga boo xoolee ni plan Sénégal 50 bi la plan bi guy gi Sonko defar laa guy gi. Boo xoolee reenu guy gi ñan la ci def? Du administration la ci def. Reenu guy gi administration. Léegi nag administration fii ak nekkuñ administration bu jub, nekk ay patriote, gëm ni ñoom dañ leen fee teg ngir ñu liggéeyal askan wi, pas ngir ñu enrichir ci askan wi, dëkk bi mënta développer.
Loolu leer na, am na solo. Jëwriñ Saa Wolof, ci li xew ministère de la santé, je pense que ne mbir yi war nañ ko mën a xóotal ci yeneen yi aussi, parce que bu fekkee ne ministère de la santé la ñu laal, mu génnee li ci côté ñi nga.